Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nakar ak tiis rek daal di wàcc ci artiste bi di Nogay Diouf, nekkoon artiste ngoyaan partout dans le monde, Sénégal ñëpp ràññee woon ko. Moom rek la benn nouvelle daal di wàcc ci kawam. Kii rek di jëkkëram, ñu gën koo xam rek ci Khadim Gaye, moom rek moo mujjee ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale bépp artiste bi nga xamante ni moo ngi ci Sénégal, rawatina artiste ngoyaan yi. Khadim Gaye nekkoon jëkkër ci kii di Ndeye Diouf. Gannaaw rek bi mu ko takkee woon ci at yi rek passé, moom rek daal dinay dëddu ki nga xamante ni moom mooy artiste bi di Ndeye Diouf. Ñu ko rek di ko jaale mbokki Sénégal, di ko jaale képp koo xamante ni nekkoon nga fans kii di Ndeye Diouf, daan ko bégee. Moom rek ab tiis daal di wàcc ci kawam gannaaw rek bi nga xamante ni doon na def tournée américaine boobee. Moom rek kii di borom këram bi daal di koy dëddu. Rédaction Actubuzz di ko jàlle bu baax a baax moom mii la xamante ni moom mooy kii di Ndeye Diouf. Jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, lii la leen indiloon na tey comme rek nakar boo xamante ni daal dinay wàcc. Jërë ngeen jëf.